بشكل مختصر جدا. السعودية لم تكن كذلك قبل 79. السعودية والمنطقة كلها انتشر فيها مشروع الصحوة بعد عام 79 لأسباب كثيرة ليس المجال اليوم ذكرها. فنحن لم نكون بالشكل هذا في السابق، نحن فقط نعود إلى ما كنا عليه، الإسلام الوسطي المعتدل المنفتح على العالم وعلى جميع الأديان وعلى جميع التقاليد والشعوب. 70% من الشعب السعودي أقل من 30 سنة، وبكل صراحة لن نضيع 30 سنة من حياتنا في التعامل مع أي أفكار متطرفة، سوف ندمرهم اليوم وفورا. نريد أن نعيش حياة طبيعية، حياة تترجم ديننا السمح وعاداتنا وتقاليدنا الطيبة، ونتعايش مع العالم ونساهم في تنمية وطننا ووطن العالم. فهذا أمر أعتقد أنه اتخذت خطوات في الفترة الماضية واضحة، وأعتقد أنه سوف نقضي على بقايا التطرف في القريب العاجل. فلا أعتقد أن هذا تحدي، لأننا نمثل القيم السمحة والمعتدلة والصحيحة، والقضية معانا والحق معانا إحنا في كل ما نواجهه. لذلك لا أعتقد أن هذا قلق.
Thank you, Your Highness.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ñuy nuyu ñëpp di ziare ñëpp. Xam naa li ñu doon wax fan yi yëpp nag ci ay déclaration yoo xam ne Arabie Saoudite ñu ko doon def, mu jëm ci deltuwaat ginnaaw ci seen fikra tatarruf bi nga xam ne al aqida al wahabiyya moo leen ko yóbbee, te ñu taxaw pour dog digganteeg ak loolu mooy tatarruf boobu ak tashaddud boobu. Fan yi yëpp yaakaar naa am na ay xibaar yu ci doon jóg yu Al Jazeera doon indi, waaye tamit yoo xam ne ñu ngi ko jëlee woon ci seen ministre affaires étrangères bi Jubayri, Adil Jubayri, moo njëkk a def déclaration ne Arabie Saoudite faslu na, mooy exclu na ay milliers de imam ak yu mu jàpp ngir xeex tatarruf, ñi nga xam ne xalaatu tatarruf dafa nekkoon seen biir bopp yi. Loolu ba mu ko waxee ci gannaaw tuuti, après seen procureur général bi ñëwaat daa defaat déclaration bu jógee ci Salman, wax ne kat taxawal nañ sax benn complexe boo xam ne dañuy xeex lépp loo xam ne tatarruf la, xadiis yi ñu tegaat ko normal, changé waat dégg-dégg yi nga xam ne al mafahim al makduba la ani rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, loolu la ñu waxoon, dégg-dégg yi nga xam ne dañ ko génn ci xadiis yi te xadiis yi jëmul foofu, yooyu yëpp ñu tegaat ko. Tey nag ki wax ni tey ci vidéo bi mooy li ñaan prince héritier, mooy ki nga xam ne moo war a donn, maanaam bu fi buur bi jógee, muy Salman bu fi jógee, kii mooy doomam, mooy Muhammad ibn Salman, moom mii mooy waliyu ahd. Moom nag déclaration bi mu def nii démbuloon ci benn forum boo xam ne Riyad lañ ko organisé woon, en Arabie Saoudite, daje woon ci mboolem adduna bi yëpp, ñu bari ñëpp fa daje woon, pays occidentaux yi, pays européens yi, africains yi, ñëpp fa daje woon. Daje boo xam ne dañ faa demoon uniquement pour nan lañ mën a waxtaane avenir investissement yi nga xam ne war na am ci adduna bi. Fii nag fa la defee déclaration bi wane ne saye jeex na léegi nii actuellement li ñuy jóg. Ni mu ko waxee sax dafa terme bi mu ko waxee sax dafa yéem, moo tax ñëpp tàccu. Mu ne pare nañ léegi actuellement ni pour faagaagal, pour écraser, pour tadmir, mooy yàq lépp loo xam ne fekk tatarruf la. Daane Arabie Saoudite nekkatul Arabie Saoudite mooy xaw 1979 70 bokk. Léegi dañoo bëgg ubbeeku, moo ko waxal boppam, nee nga ne léegi dañoo bëgg dund diine l'islam bu modéré wasatiya, ci lañ bëgg dund, boo xam ne dañuy am ouverture ak àdduna bépp, ak mboolem diine yeeg addiyaan yeeg ak mboolem ñoo xam ne ay maanaam ay doomu aadama nekk ci àdduna bi. Loolu nag fas yéene nañ taxaw léegi mboolem lu tatarruf te mooy extrémisme ak radicalisme, nee na pare nañ pour écraser ko, jële ko fi. Nee na ñu bëgg dund jàmm ak salaam, bëgg am ak ñëpp jàmm ak salaam. Maa delluwaat ci taqaalide, mooy yi nga xam ne waa fekkoon nañ ko fi, ay aada ak cosaan, noonu la ko waxee ci boppam. Daal di wax ne lii nag gis ngeen ne fan yi passé ginnaaw sax am na ay kii ñu jël, ay mesures yoo xam jël nañ ko ci, waaye say jeex na. Yii des muy baqaaya tatarruf yi nga xam des na, mooy ndesit yi des ci tatarruf, mooy ñi nga xam dañoo teengal diine di takk fi nit ñi ak di leen tabdiya ak di changer digg nii, nee na yëpp pare nañ pour jële ko fi. Gis nga mi ngi ko waxee saal bépp tàccu. Kii nag mooy héritier bi nga xam ne moom actuellement nii daanaka moo yor lépp, ndax mu doomi Salman la, waxal na boppam ci làmmiñu boppam, moo tax saal bi ñëpp nga koy tàcc, occidentaux yi ñëpp fa nekk. Kon loolu nag mooy li ñu doon wax rek, dëgg mooy njëkk mooy mucc. L'islam ni ko yonent sallallahu alayhi wasallam jàngalee, muy diine wasatee buy dox ci diggu doomu, Du taral, du ëppal. Ku ko dundee woon noonu doo ñëw bi ci jëmmi jamono ngay changé. Ñi koy dund di mutasawwifu yi nga xam dañuy dund maanaam wasatiya ak ñeneen lislaam yi nga xam dañu koy dund, doo leen mës a dégg ñu ne tey jeex na, dañuy dem delluwaat ci lislaam modéré, lislaam bi xam ne lislaam maanaam bu dal la. Loolu doo ko dégg mukk seeni kii, ndax naka jekk nu moom lañ mës a dund. Kon nag ñoom bu ñu demee ba dellusiwaat nag di waxaat lu mel nii, mooy am na problème bu rëy boo xam ne ñu ngi ko doon dund, problème boo xam moo dox seen digganteeg jullit yi àdduna bi, moo dox seen digganteeg ñi dul ay jullit, mooy ci tengal, tàngal, taral, di takfir nit ñi ak di leen tabdian. Ba loolu ay jamaat génne ci, Daesh génne ci, Boko Haram génne ci. Gis ngeen seen réew mi di Sénégal, xale yu ñàkk kersa yoo xam ne amuñu rus, amuñu mbañ rusukaay, te lépp li ko waral mooy maanaam orientation bu yàqu, pas-pas bu yàqu. Ñu ñimee loolu leen, ñu am jur ab boo xam ne ñimee goo xam ne ñi mën nañoo saaga ku ne, ñi mën nañoo takfir ku ne ci diine, te dégg ngeen ko fan yi ak suñu mag ñi. Lii nag la Arabie Saoudite wax ne pare na pour raxas ko ci ay école am, raxas ko ba mu jeex takk. Kon nag jàpp naa ne ñun Sénégal, réew mi nga xam ne Sénégal nga xam ne dëgg la ñun ay état laïque lañ nekk, waaye état laïque bu ñu fa nekkee nag ndax war nañoo nangu ñoo xam ne dañoo bëgg ñëw nag, waxuma la sax di wax lu baax, waaye di dal ci kaw nit ñi, mel ne dañ leen a jox aw yat ne leen faaw nit ñi nangam wala faaw ñu jaar ci, te dara warul ko lu dul politique boo xam ne jóge woon na Arabie Saoudite. Ñoom dem nañ ba denc na. Kon jàpp naa ne réew mi di Sénégal ñëpp war nañoo daje, muy état, muy chef religieux yi, muy ministre société civile ak ñëpp taxaw na càmbaraat suñu réew mi, bañ li dal Mali wala dal ne wala ba dal bañ ñoo dal, ndax comme Arabie Saoudite fa la doon jógee te ñoom taxaw nañ pour jële ko fa. Kon yaakaar naa suñu réew mi kon jot na sëkk nag ñëpp taxaw xam ne kat wax dëgg Yàlla comme ñee ñoo mën a deltu gannaaw asamaan, ñun ñi nga xam ñi ngi dund lu metti nag ci xas, ci ŋàññi, ci takfiir, ci xale yoo xam wahabis yoo xam ñu ngi koy def. Dëgg la sax barki démb seen mag ñi dem nañ Touba di waxtaan Sëñ Muntaxa, waaye loolu doyut. Li am solo mooy ñoom dañoo war a def ay déclaration condamné ñi nga xam ne dañuy tudd turu Sëñ Touba, turu Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, turu Maam Abdoulaye Niass, turu Sëñ Muntaxa, turu Sëñ Saliou, turu ku ne ñu tudd ko, di ay xale yu ndaw yoo xam ne dañ leen a gëmlowuñ leen lan lu dul weddi ak insulté ak dal ci ko ab jullit. Loolu nag comme Arabie Saoudite moo taxaw jëlee ko fa, yaakaar naa ñun war nañoo jéem a taxaw suñu bopp nag pour waxtaan càmbar réew mi nag ba fexe ne yu mel noonu duñ ko fa gis bu ko abadal abidina. Lii daal moo jógee ci déclaration moom lañ doon leer. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.